Fan yi si ginnaaw déggoon nañ ko fi mel ni Boubacar Camara yëkkati ay kàddu jëm ci reportu élection yi. Ci week-end bi nag ñu nemmeeku ku ci mel ni Pape Samba Mboup, su ma juumul, moom yëkkati na ay kàddu jëmale ci le fait ñu war a reporter yi les élections. Ñu dem déglu ko daal di dellusiwaat.
Je pense que pour le bien de ce pays et pour connaître de nouvelles avancées, le faire ne serait pas une mauvaise chose, mais ce serait une première. Et je sais, je comprends Macky Sall, il ne veut pas être le premier Sénégalais à reporter une présidentielle. Et je le comprends de ce point de vue. Il ne veut pas être encore qu'on lui dise, vous aviez donné votre parole et vous êtes en train de vous renier. Vous aviez dit que le 25 février, vous organisez des élections et vous partez le 2 avril, vous êtes en train de revenir sur votre parole. Je le comprends, mais le Sénégal le vaut. Le bien du Sénégal vaut cela. Et de ce point de vue, moi je salue le courage de Boubacar Camara qui a osé poser le débat sur la table. Je pense que à quelques mois de la présidentielle, je pense que nous ne sommes pas prêts. Babacar, nous ne sommes pas prêts. Nous risquons de connaître des convulsions, des contestations, des difficultés, des mouvements de rue qui risquent de compromettre pour longtemps la sécurité de ce pays et peut-être sa défense.
Waaw Ajaratu, ñu jaajëfal waa RFM bu baax a baax, fa lañ jëlee xibaar bi le. Ñu baal ma nag, sànq bi may joxe tur bi dama juum, kii mooy Souleymane Jules Diop. Moom nag moo wax ne pare guñu. Wax na nag li tax mu wax li ni mel, waaye kii di ministre de la justice ba woon te yore affaires étrangères léegi àdduna ci. Moom nag nee na président bi demandé wul li ni mel, idée bi intéressé wu ko. Mu mel ni son yi bu dañu dem ba jàpp ni mbir yi sax day neex suñu njiit mi pour ñu mën a tëgg élection yi wala ñu war ko mën a reporter.
Ma jigéen, da nga maa indil tey Souleymane Jules Diop, mu bokk ci nit yi nga xam ni man Souleymane bokkul ci nit ñi ma jox valeur.
Ah bon?
Bokkul ci nit ñi nga xam ni war nañ leen def comme ay référence selon man sama gis-gis. Bokkul ci nit ñi nga xam ne itamit war nañ leen a jox ndombal tànk wala ñu jox leen ab poste, ndax lii ñuy tuddee ñàkke teggin kilifa wala xas kilifa goo xamalul dara, ci moom laa ko njëkk a gisee. Bi ci njëkk, Serigne Abdoul Aziz Al Amine, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, ci moom laa njëkk a déggee mu wax ko kàddu goo xam ni gannaaw ba mu ñëwee la wattu nel bu set wecc dem Tiwaawoon jéggulu ji sëriñ bi ci yërmandeem, ci mbaaxam mu jéggal ko. Am na nag taalib yi ko jéggalu ba léegi, mais moom jéggal na ko ci mbaaxam. Beneen bi tey, kii Yàlla dénk réew mi tey muy diriger, moom moo toogoon wanoon ñu nu kii du nit ku baax, du nit ku compétent, du nit koo xam ne war naa amu parti bay jiite am réew. Yàlla dogal ci mbaaxaayam président Sall jiite réew mi, fàtte moom itamit la mu ko waxoon ba léegi mu jéggal ko, tàllal ko loxo ni ko kaay ñu liggéey. Kooku nag tey bu ñëwee di ak fa mu jaar ak Idrissa Seck ak feneen ak feneen ak feneen, kooku nag tey bu ñëwaatee di ñu jox ay leçon de morale, même bu nee Amadou Ba nangam ci suba, man bi ci ñoom saa di wax, xalaat bi ma ci am mooy même bu nee Amadou Ba ku bon la wala Amadou Ba na jël ay responsabilités diriger, su bu fekkoon loolu la wax, dama naan ko Amadou amal yaakaar, parce que kii ku mas a xas après génn nga ci, ku mas ni mënoo dara jiite nga ko fal ko, ku mas ni nit ku bon la ñëwaat na ci kanamam ni ko maa ngi jéggul, damaa juumoon. Kon day di débat nga indi ko fi ma ci wax rek, sinon kon du ma ci wax parce que bokkul ci nit ñi ma nawloo jàpp ni war nañ koo jox kàddu ci société bi.
Yaa ne ma est-ce que du njuumte?
Waaw, loolu xam nga loolu question la bu mën posé ñoom saa rek, mais man soo ma laajee sama xalaat, dama naan la Souleymane Diop, Souleymane Jules Diop, man dama sooy bi su ma yoroon communication bi di wax ni nañu jox ñii ñu wax ak ñii ñu wax, damay jàpp ni Souleymane wërta bokk ci ñi ñu war a jox kàddu ñuy wax, ndax barki dem boo areeraatoon monde bi tuuti rek ci ginnaaw, Souleymane Jules Diop kenn def ko woon nawle, parce que sëñ Modou Kara mbaa kenn ñu fàttaliwaale ko moom it, ci moom laa njëkk a déggee mu wax ko fi ay wax yoo xam ni ci Idrissa Seck ak yooyu.
Léegi lii Ismaïla Léegi Ismaïla Madior Fall mi génn di tontu.
Waa Ismaïla na wut ay information ci xale yi nekk Maroc, am na ñu fa takk te moom lañ dénk dem beeg dikk bi. Message añ barki démb ni ma soay bu xanaa suñu yóbbante bi état bi déggu ko, ma ne ko teg nañ ko ci télé bi, teg ko ci internet bi, loo leen wax fii ci télé bi dégg nañ ko, ndax tey ku ma ci waxoon naka sudul noonu, balaa ngoon ngeen dégg ni soay bu arrestation nangam ak sangam. Kon ñoo ko tey ñi ngi may dégg. Kon nag ñi maa ngi ñaan ministre boobu di Ismaïla Madior Fall mi ñu dénk dem beeg dikk bi, na gëstu ñi xale yi lu tax ñuy dem ak ña fa nekk ak ñi amul ay carte d'identité bëgg a voter ak ñi bëgg a dellu si ci réew mi am ay bëgg a am ay këyit ak yooyu, Na Ismaïla Madior lijjanti ñooñu te bàyyi ki nga xam ne mooy Fofana, defe naa moo yor communication bu gouvernement bu Sénégal. Après moom mu tontul état bi ci li nga xam ne mooy ay wax yu ñu koy wax.
D'accord. Mar, nan nga jàngatee waxu Souleymane yi? Évoqué na sax bi ko Boubacar Camara di wax ak tey jii tontu bi nga xamante ne ni Ismaïla tontu na ko.
Waaw, xam ne Léopold Sédar Senghor dama mës a dégg nee na da daan wax kàddu goo xam ne mooy: bëgg a dem taxut a mën a dem, mën a dem mooy tax a dem. Maanaam boo dégloo Souleymane Jules Diop, émission bi mu def ak Babacar Fall, boo ci seggee lii rek doo xam réellement lan la bëgg.
Lan la bëgg a wax?
Dafa dal ci Amadou Ba, wax ne du candidat bu pare te amuñu yaakaar ci moom, te nii muy doxee. Xam ne ñun buñ ko musaan wax dan naan danoo contre ki far ci ñoom moo ko wax. Abdoulaye Bibi Baldé tamit waxaat na ko ne waaji du waaja, te seen biir ñu koy wax bari na. Korog bi Aliou Sall mujjee dem rek ci Grand Théâtre bi, dégg naa Kenn ñëwul.
wax na ko.
Maanaam dafa am problème mu mobiliser te dalatul xelu gars yi. Boo yoree candidat bu mel noonu nga yaakaar ko, 2 mois wala 3 mois des ci élection, yow nga gëm ni waa ji mënul gagner opposition bi, bu dee opposition bi ànd na, déggoon nañu, mais waa jooju doo bëgg mu dem élection.
Looloo tax ñu bëgg.
Non, waxuñu ko report, waxuñu ko pour intérêt Sénégal. Mbër mi ñu ngemb te yàgg naa ko wax, moom lañ wóoluwul.
Mais nee na réew mi fi mu toll la moo tax.
Réew mi fi mu tolloon 88, Yàlla bu mu fa tollooti. Fi mu tolloon 93 ci maître Babacar Seye, Yàlla bu mu fa tollooti. Fi mu tolloon 2000, Yàlla bu mu fa tollooti. Fi mu tolloon 2011, Yàlla bu mu fa toll. 2011 heure bii ñi ngi wàññi néew yi. Bi ne élection du am, opposition bi ñu bari àndoon ci Macky Sall mi moo bañ na day am. Macky Sall mi moom moo ne woon day am, bari na ñu ci dégg woon plateau ba ca Walfadjri ak ñoom Sidi Lamine ak Olusegun Obasanjo, loolu fi la ñu fekk. Jamono yi Sénégal ñoom jàppoon nañ ne, man dama jàpp ne ñeenti nguur gi jàppoon na ne heure bi ñun ñu ngi ci kaaw, mooy bi ñu jàppee Sonko, jàpp booy yi, fitna, 70 personnes dee. Mais réew mi ne tekk te xale yi di waaj, lan la xale yi di waajal nguur gi lan xamul. Malgré Amadou Ba war na réew mi yépp, ñoom ñu nattal seen bopp bët du yenu, mais xam na lu bopp attan, xam na ni seen waa ji mënul gagner élection. Boubacar Camara, ñi naan buñ dem élection yépp jekkuñu nguur gi, njëkku ko fi wax de Souleymane Jules Diop, kii El Hadji Oumar Youm moo ko fi njëkk a wax, président groupe parlementaire bu APR. Boobu Macky waxagul sax ay waxi ne du ma am troisième mandat ak yooyu. Ci la ko njëkk a terroriser sénégalais yi, faale wuñ ko, ñu jël wax ja teg fële, ñu dem ay fan Macky ne nekkatul candidat. Ñu yaakaar Amadou Ba, fexe na lépp ba jaay ko Sénégal, mais jarul. Ñu xam ne dans 3 mois defaru xaju fi, maanaam contexte bi ñu ne dans 3 mois Amadou Ba ak ni muy doxee mënu fi gagner élection, ñoom xam nañ ko. Léegi ñu ne nan pousse élection yi. Élection yi kan lañ koy puusal? Le 25 gars yi dañuy dem élection, bëgg bëre bañ bëre, sénégalais yi tànn ki leen neex. Mais dundaat ba li nu Macky Sall teg, dundaat yokk ci, yokkaat ci beneen fan après le 25 ëpp na. Billaahi, tëj suñuy doom, 70 personnes dee ci ay manifestation, xale yi di mbëkki géej gi di dee. Nguur gi mel ne ku ko yëgul. Sénégalais yi yoratuñu dara, courant ser, ndox ser. Ñu ne nan yokkal Macky Sall, fu mu koy yokkale?
D'accord.
Moom comme am na beneen liggéey kay, na dem liggéey ca tubaab yi, jox keneen réew mi.
Ajaratu, noo déggee wax ji ak tontu bi Ismaïla Madior Fall tontu surtout?
Man nag malheureusement Ismaïla te dégluwuma ko.
Non, def si Waaye lañ ko liiree.
À peu près. Waaw, kii daal Souleymane Jules Diop moom wax na li mu xalaat. Nee na apparemment loolu report intéressé wul président. Mais xam nga, man je me dis que ni peut-être ñi nga xamante ni ñooy des voix autorisées nekk autour du président, bu fekkee ni ñoom génn nañu wax, je me dis que ni xaw ma ballon de sonde la ñuy lancer Sénégalais yi, doo mën a comprendre lan la. Mais de toute façon nous sommes à 2 mois wala 3 mois des élections, de l'élection présidentielle. Afa am loo xamante ni jarul report. 3 mois, voilà, le lan février, le 24 wala le 25, mi ngi noonu. Donc am na loo xamante ni jarul reporter. Wax dëgg Yàlla, nañu dem rek élection, jarul sonde, jarul junju, jarul dara. Man pour man li ñu war a def mooy organiser élection, kuy bokk bokk, ku gagné ñu xam ne kii la fi Yàlla teg, ku ci nekk dem wuti leneen.
D'accord.
Loolu c'est aussi simple que ça ah.
Yeah. Alaaji.
Waaw, xam nga li tax wax ji sax ñu ñeme ko wax ñoom. Boo seetee ñoom ñii di wuti parrainage yëpp, ay figurant lañ leen def, defuñu leen ay acteurs ci mbir mi.
Maanaam ñii di wuti ay parrainage. Maanaam respecté moo lay wan ne la dialogue bi ñu dialogué woon du dialogue.
Ah, lan la ko?
Bu doon dialogue dinañ ca dialogué lii di report bi. Dialogue bi du dialogue. Ñoom xam nañ ko. Maanaam buñ la waxee report waxuñoo ak ñëpp.
Ku ñuy waxal?
Ñenn rek la ñuy waxal.
Muy ña?
Waa Pastef. Diggante bi yëf yi xaju fi. Ñoom la ñuy waxal. Waxuñoo ak ñii de, ñii dañuy wëndeelu rek. Ñoom ñi gaay yi wëndeelu di dem di ñëw di wëndeelu di wuti parrainage.
Mais Alaaji, ki nga xam ne yow dangaa pare ne du bokk, yaa ngi ko rajee génne ko ci jël partem tas ko nga ni moom ngay waxal.
Wër ba ñàkk ñëw ne aw ma. Waaw, mais wax jooju dañ koy teg ci pénc mi pour gars yi daa dee wuyu si wax ci. Yaa ngi dégg? Parce que tey jii ma wax la leen, bés bu Pastef taxawoon daal ne ok mën nañ leen a may nangam, valable na de. Parce que Pastef doo nga fi am doole, keneen amu fi doole, beneen parti amu fi doole.
Ñu bàyyi waa ji delluwaat parti bi.
Ñu bàyyiwaat kii bi tegaat, maanaam dañoo indi dara daal ne lii lañ bëgg a waxtaanee, ñoom lii lañ bëgg.
Waaw,
Léegi waxuñoo ak ñee ñëpp de, waxuñoo ak ñoom.
waaw, dama la ci yokk beneen wax moo doon Malick Mbaye ci ñoom la bokk.
Waaw,
Nee na beneen dialogue mën na am.
non waxuñoo ak ñii.
Maanaam ñu ngi ibbi yoonu beneen dialogue, xale yi dialogue rek.
Maanaam wax ji boo saaga yaakaaree ni ñii la, erreur day am, du ñii la ñuy waxal. Léegi nag ci biir loolu ñu génne waale Amadou mii nga xam ni moom xamuñu fu mu kuy Amadou.
Amadou Ba.
Waa APR ñoo la gën a umpale Amadou. Yow Amadou sax yow la gën a leer ci yow ko waa APR. Waa APR ñoom dañoo xamut Amadou. Yow Amadou daf leen réer.
Xamaluñ ko dara billaay.
Maanaam gis nga Amadou ni mu nee yàgg nii, xam nañ ni waa jii du yàggam ji du yàgg.
Du waay
Xam nañ ni am na nu mu mel te xamuñu nu mu mel mooy nan. Léegi nag
Mais lu mu ci mën a doon, déggal na kilifaam, te déggal kilifa dafa am solo béti. Déggal na président Sall, lu mu ko wax mu ne waaw.
kilif
Mais lu Macky wax la wax Amadou.
Waaw, mais lu Macky wax la wax, loolu am na solo.
jàpp naa ni de man sama xalaat ñii di yëngal di kilifa ngeen leen di wax ne xool leen ci xool waa ji mooy kan. Moom la, moom moo gën a réer, moo gën a ump, xamul waa ji.
Ah, xamuñ ci lu ne.
Ah, pour xool ba xam réaction.
Parce que waa ji ci jëmmi boppam ni mu nee tekk nii, ñu ngi ne waa ji buy ëllëgee bu yoree nguur gi est-ce que tekkam gi nii dina continuer?
Waaw.
Yaru rek, yaru. Yaru.
Mais Alaaji, est-ce que loolu yëpp xalaatu ko préparé ko avant mu koy jox?
Gis nañ Abdou Diouf ak Senghor, gis nañ Abdou Diouf ak Senghor.
Waaw. Abdou jëlee de fële football Senghor fële.
Yaa ngi dégg Senghor gis na taxawaay bi nga xamante ni moom la amoon, ni nga xamante ni bii noonu la présenté woon Abdou Diouf.
Ok.
Waa ngi dégg, mais bi Abdou Diouf ñëwee dafa doxal ay mbiru boppam, parce que tamit mënoo nguuru ba noppi nag di bëgg a nekk ci ginnaaw di nekk seefu président ba di ko diriger di ko jaarloo fu muy jaar.
Moo ko ëpp expérience.
Parce que bu boobaa non Senghor, man dama ànd ci ni nga xam ne noonu la Abdou Diouf doxalee, mu nekk ay responsabilité boppam. Parce que munta nangu Senghor nekk ci ginnaaw mu nekk booyam, Senghor naan ko defal lii ak jëlal kii premier ministre, jëlal kële jëlal kële, mel ni yow gouverné woo. Kon ban sens la am? Donc Abdou Diouf ni mu taxawee te Amadou Ba mii tey ëllëg si biir président Macky Sall mii du ko fi nekk naan ko jëlal diw ak jëlal diw ak jëlal kii, bu waa mu ne ko silence, day lijjanti ay mbiram.
Ah, mais moo ne si ay tànkam lay topp.
Ban topp yooyu wax la, ay wax la, ñoom xam nañ loolu.
Kuy topp say tànk kay.
Président sax kilifa.
Léegi ñoom Amadou mi wóolu wuñ ko. Léegi nag ñu sànni mbir mi nag bëgg a waxtaan ak waa Pastef. Waaw, wax ji yëpp waa Pastef ñoo moom wax ji.
Ñoom lañ bëgg waxal.
Ku ñuy waxal keneen fii benn parti fi ne,
Alaaji, li ngay joxe nii information la wala sa xalaat?
Non, li Saali wax
Sa xalaat sa xalaat ngay joxe.
wóor na Yàlla ñoom la ñuy waxal.
affaire Sénat yi am fii ñàkk a joxe liste yeeg mais pour lan la?
Ay kii la billaahi yii ñuy def nii yëpp Pastef la ñuy waxal.
Sa xalaat la Alaaji.
Non, du question sa xalaat la, mais loolu mooy li ne.
Li
Alaaji yow.
Lu leer laa la loolu mooy
Cheikh Bara doon wax keroog nee na li jaaxal ma Macky day def lépp mais waajaa nga tëdd
Waaye yow.
yaa ngi dégg fi mu toll nii Pastef la ñuy wax pour ñu waxtaan, pour ñu waxtaanee mbir mi.
principal moom mel ni mais nee na waaj bu nanguwul wuyu rek.
Yaa ngi dégg, mais nag li ñu bëgg ñoom wax nañ li ñu bëgg. Léegi Ismaïla Madior Fall yëgul li xew, mais wax nañ ñoom li ñu bëgg.
Nee na président bi loolu intéressé wu ko.
Non moom daa ay waxam xam moom xamul
Xamul dara.
Ñoom reporté wuñu.
fu affaire yi ne.
Billaay xamul dara.
Par exemple am na ñoo xam ñi ngi xëy pale te xamuñu fu affaire yi ne, dañuy jékki dina ah kon nii la demee, ah d'accord amul problème, mouvement bu ñëw ñu ànd ci. Comprendre nga, mais fi ñuy toggee mbir yi newu fa.
Ah bon?
Waaw, xamul lu xew quand même, nu muy xamee lu xew, am na yoo xamante ni ñenn
Te muy ministre.
En tout cas daal àdduna moom déggal sa kilifa am na solo te Amadou déggal na nag.
ñi duñu xam lu xew de. Léegi daal lii nga xam ni moom la kii wax pour te dire nag léegi
Bu ko déggalee du ko jàpp nag. Ah?
Waaw.
Ah béti yow mii sax loolu nga wax.
Pastef ñoom ci seen jëmmi bopp xam nga dafa am ñaari mbir, parce que président Macky Sall am na beneen problème boo xam ne am nañ ko, mooy que ni élection yaa ngi jege si, mbërëm mi wóoluwut mbërëm mi, Te xamul ñi ci penc mi ku ci liggéeyal Ousmane, même bu tegee loxo Ousmane xamul kan moo ciy liggéeyal Ousmane.
Waaw. Muy. Alaaji nag, mbër mi bu ko wóolu woon dina ko tabb nag. Ah Alaaji, yow tamit nag, mbër mi bu ko wóolu woon dina ko tànn ci biir ay ñoñam.
Non, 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 doyu ko. Maanaam da ko du question, maanaam moom jàpp na ni même bu bër mi gañee wuur wala comprendre li ma la wax.
Comprendre naa.
Même jàpp na ni même bu mbërëm mi gañee wuur te léegi ñi ci biir ñii ñëpp di wuti parrainage leeru ko ci ku ciy liggéeyal Sonko, ku ci liggéeyal Sonko. Daraa ko ci leeru. Fi mu toll nii carte gi da ko réer mër. Maanaam da doon jeu ba réer ci biir jeu bi.
Bu ko réeral
Laa ngi dégg? Léegi nag moo tax mu arriéraat. Fi mu toll dafa arriéraat pour xoolaat penc mi, léegi tegaat leneen ci table ji daal ne est-ce que mënuñoo indi report? Parce que boo nee report rek dafa am looy tegaat ci table ji. Lan la préparé waat moom pour nangu ko pour ñu mën a def report? Foofu la mbir mi nekk. Léegi kan moo koy wuy, ki koy wuy si kan la? Ñee moom, ñee di parrainage moom kenn du ko ci wuy parce que ñoo ñoom bokkuñu, waxut ak ñoom. Ñi muy waxal mooy ñii nga xamante ni bii démarré guñ, ñoom lay waxal. Maanaam ki démarré gut lay waxal quoi, mais waxut ak ñii ñële.
Ok.
Ñee bokkuñu sax ci ay calculam parce que xam na ni ñee wax dëgg fa Yàlla mënuñoo gañ. Mais waa ji la xamul du muy def ak moom.
Waa mais waa ji lu mu mën a doone, waa ji moom la ñu wóolu. Waa ji moom lañ bàyyi mu ànd ak takk der yi mooy def ji ay tournée.
Non, waa ji mooy waa ji waaja ca principal laa wax de, moo ko
Waajan
Sonko lay wax.
jaaxal.
waa ji moo ko jaaxal. Waa ji nu mu koy jaaxale te ñu tënk ko teg ko.
Waaja ca principal.
Wax dëgg Yàlla, man de loolu
Waa ji tënk nañ ko ba pare kay, lu ko jaaxal?
Waaye waaja ca principal de,
jaaxal na ma.
Tënk nañ ko de.
waaja ca principal a ngi dox de.
Mi ngi dox.
Waaw, gaa yaa ngi joué de.
Waa ji lu muy dox?
Ba tey ji mënuñoo
Dox.
Yow maa jigéen wax na la ko, waa ji tas
tàqali koog moom kay mi ngi dox.
Waaja ca principal.
nañ parteem.
Waa rek
Génn ko ci liste électorale yi,
Sooy bu
Waaja ca principal neexut a
jàpp ay ñooñam ñu ci ëpp doole, jàpp nañ leen.
mais sooy bu ba tey ji mënuñoo tàqali koog moom.
génne ci géew bi de. Waaja ca principal yow xoolal.
Problème la te ñoom foogoon na ni jeex na.
Waaw.
Waaja ca principal.
Ba léegi mënuñu tàqali koog moom.
Waa ji daa amul tur.
Xool ajaratu.
Waa ji daa amul tur.
Moom kat xalaatam la indi mooy li nekk.
Li ko bàyyi naan Alaaji li ngay joxe nii xalaat la wala ay
Ah vraiment te lu mu gëm la de.
Waaja ca principal 2021 ba dëgg ni ñi ngi koy fexeel.
wax dëgg Yàlla.
Waaja ca principal moo dominé bi yëf yi. Waaja ca principal jàmbaar la de.
Domine ku ñu ràjjee jël la tëj la.
Report bii li saa wax bu waaja sa principal bu bësoon biton ñu report
Waaja ca principal. Billahi
Bu lan?
bu bësoon biton.
wóor na Yàlla. Tey ji bu Sonko bu wax la le waaja ca principal tey bu fekkoon ne nangu na lii ñuy war teg nii suba mu génn.
Wala nangu waroon nangu appel mais ñu report.
Waa léegi liñ ko teg nii yëpp nag.
Nangu na lan?
Bu fekkoon ne nangu na report moom waaja ca principal bu ko nangoo suba mu génn.
Nangu na report lan?
Non Alaaji daal
Wóor na Yàlla. Pour ñu pousse élection yi.
mi ngi noonu. Ajaratu.
Yow waa ji képp ndawam ci ëpp nee nañ dee nañ ci géej gi. Jàpp nañ ñi ëppoon doole ci parti bi, tëj nañ ko. Waa ji lu muy mënal ci biti?
Waa ji ndaw ñee nekk mag ñi, waa ji ndaw ñaa sopp li ko doon mag ñi. Parce que ndaw lu jóge kii mag ña ñooy mer. Ndaw ñaay soppali ko mag ñi.
Ah.
D'accord.
Waaja ca principal mooy mbir mi de.
Mooy yëf yi. D'accord. Ayca mi ngi noonu ajaratu.
Lu leer laa la wax. Waaja ca principal.
Dem da ngay nelaw.
Non, Alaaji kay day nelaw nag.
Ñu ngi lay remercier ma jigéen Diop, merci beaucoup à toi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ceeb doo yaa day nelaw.
Ah kan ça?
Alaaji mim yandoor na.
Ah ah li mu nangu nelawul de.
Non, yandoor na.
Non, non, nelawul moom.
Nelawul.
Li mu wax mën naa nekk, am na fu mu ko teg.
Hypothèse la mun na.
Alaaji dafa yandoor nga nelawul.
Li mu wax yandoor fekkewul sax fu ñuy nelawee.
Baax na.
Kon baax.
Ay.